Amma fadailuhu ndaal ay ngëneelam fa xashrun 10 lañu, tuzkaroo def na leen tudd. Taswiikuhu moo di ak soccoom, tumal makaanu topp béréb ba, ak taaxiru ba di aji làpp. Njàpp am na ay ngëneel yoo xam ne bëgg nañ nga sàmmonte ñoom ndax nga gën a bari tuyaaba. Bokk na ci ngëneel yi njàpp yi soccu. Li gën ci socc nag mooy bala ngaa jàpp ngay jël bant socc ba noppi nga lax di ko tóor door a tàmbalee njàpp. Su fekkee amoo jotug jël bant soccu, nga jël lu mel ni boros rek awale ko ci kaw ba ñi nga lax ndiku door a tàmbalee njàpp. Loolu ngëneel la. Waaye nag mën ngaa jëkk wañ rek wax bismillahi. Mën nga ne wax bismillahi rahmaani rahim moo njëkk ci ngëneeli njàpp yi. Am na ñu yem ci bismillahi, am na ñu jàll ba ci arrahmaani rahim. Nga teg ci socc moom mu wax nag, teg ci jàppe ci barab bu laab. Barab ba ngay jàppe doon barab boo xam ne amul sobe te waajaluñu ko ngir sobe. Bu doon wana wuñ defar ba mu jekk te kenn defaru ca seen sobe itam, te ñu sib nga jàppe ca ndax amugo sobe waaye sobe tax ñu defar ko. Wa shafu ak tullën wa tasliisu ak ñetteel fiimaa ca la nga xam ne yoxsalu def na ko raxas. Bu ñu nee kanam ak loxo dañ leen raxas ñetti yoon, xamal ne raxas bu jëkk ba bu fekkee daj na te set moom rek mooy farata, ba ca topp ngëneel la, ba ca toppaat ngëneel la. Waxoon na ne nag raxas bu njëkk bi bu fekkee dajut ba setut, bu ñaareel ba du mën a ñàkk. Su bu ñaareel ba dikkee nag daldi setli, daldi matale cër ba, kon raxasu ñetteel ba ngëneel la. Nga xam ne moom daal raxas boo def te mu daj te mat rek, ba ca topp ngëneel lay doon ba ngay àgg ci ñett. Waq liloo moo nekk ci mbind mi, waaye da ngay jàng rek waq liloo néewal leen, mel na cosaan la moo doon wa aqilloo na ngeen néewal, aqal la moo doon cosaan, kon aqilloo moo doon cosaan. Alma ndox ma maxal ihkaami ànd ak xereñe ga. Day wax ne bokk na ci ngëneelu njàpp ndox mi nga di ko def lu yem bañ a ëppal, te xereñe raxas ga mooy raxas bu baax ba nga xamee ne féppay daj, doo bàyyi benn digg boo xam ne laaloo ko. Dagam nag ni Yàlla bindee nit ñi dafa am ñu tuuti, am ñu rëy, am ñu ñagas yaram, am ñu nooy yaram. Kon dañuy bàyyi kenn ku ne rek mu seet lu yem ci ab cëram ci ndox te bañ a ëppal rek. Waaye nag duñu wax ne ñëpp maase ci def lu tolloog nangam ndax ñëpp yemewuñu. Li tax mu tekki nag kal xus li ni ki cangaay day wane ne boo doon sangu farata it moom njàpp mi ñoo yemoo. Lañ ca sopp daal mooy ndox mi doo ko yàq, ngay def rek lu yem yem ca te bañ koo weesu. Ba noppi nag nemmi ko na ngay bombe ba fépp daj, fenn bañ a des. Wayam min te nga ndeyjooral lil inaa ñeel ndab la wal xudwi ak cër ba. Ku ne ci ngëneelu njàpp boo dee jàppee ci ndab loo xam ne day ubbiku ngay as, dañoo sopp kon nga féetali ko ci sa wetu ndeyjoor. Bu fekkee nekkul ndab looy as nag mel ne satala, kon mu féetale ci càmmoñ lañu sopp. Ba tey bokk na ci ngëneelu njàpp bépp cër boo xam ne dafa am ndeyjoor ak càmmoñ nga njëkkee ndeyjoor ba mujje càmmoñ ba. Ki bu dee loxo yi nga njëkkee ndeyjoor, bu dee tànk yi nga njëkkee tànkum ndeyjoor. Warattiban na nga toftale as sunana sunna ya fi nafsiha ci seen jëmmi bopp, aw ma furoodin wala ànd ak ay farata. Bokk na ci ngëneelu njàpp sunnay njàpp yi nga tegalu leen nañu war a tegaloo.
Ba noppi itam nag ca dañu war a duggee ci biir farata yi ñu duggee ca noona. Xam nga boo ko dee seetlu raxas loxo yi booy tàmbali ak galaxndiku saraxndiku ñoo jiitu. Noonu ñu tegaloo nag nga tegaloo leen noonu ba sunna yëpp mat, loolu ngëneel la. Ba noppi itam nag ñu nekk ci biir njàpp mi ni nga xam ne moom lañ ko ci defee, nga xam ne boo raxasoon kanam ba noppi door a raxas loxo yi wala nga door a galaxndiku mbaa nga door a saraxndiku, kon dangaa jiital raxas kanam door cee teg sunna yooyu, te sunna yooyu ñoo ko jiitu. Kon na ngay wax ne tegale sunna yi nañu leen tegalee, ñu dugg nag ci biir farata yi nañ ca duggee, lu ci nekk nga teg ko fa nga xam ne fa la war a tegu rek, loolu ngëneel la. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ne waxu leen nag jublu xibla, soo mënee jublu xibla moo gën, ak téye sa làmmiñ bañ a wax jenn wax ju bokkut ak tudd Yàlla, loolu ba tey ngëneel la ci njàpp. Wal bat u ak tàmbalee bi rasi ca bopp ba minal muqaddami ci njëlbeen ga. Bokk na ci ngëneelu njàpp booy masaa bopp bi nga tàmbalee ci jëbi fi kawar baaxoo saxe, daldi wéy ba ca doq ga ñëwaataat ba ci jëbi, nga xam ne boo tàmbalee woon ca doq ga ba ngay masaa ba delluwaat ca doq ga it du ko tee baax, waaye nag tàmbalee ci jëbi ba ñëwaat ci jëbi daal ci booy masaa bopp bi loolu la ñu gën a sopp muy ngëneel. Tasmiyatun ak wax bismillahi kal xusli niki cangaay wat tayamumi ak tiim. Day door a indi wax bismillahi, mu ne ngëneel la ci njàpp mi nga toll, ngëneel la ci booy tàmbalee sangu farata, ngëneel la ci booy door a tàmbalee tiim. Dafa am nag yu bare bari yoo xam ne dañ caa digle tudd turu Yàlla, am na ca sax foo xam ne tudd ko turu Yàlla niki bismillahi mbaa neen noo ko waxee warugar lay doon, day weesu rek sunna mbaa ngëneel, farata lay doon. Daañu ko wax léegi nga dégg. Wal xalqi ak tëj ga, wal itfaa yi ak fay ga, wal duxooli ak dugg ga, wal lubsi ak sol ga. Sopp nañu booy tëj ak loolu ca teg wa diddi ak safaan ba mooy booy tijji, booy tëj ak a tijji mu ci mën doon sopp nañ nga wax bismillahi. Ak booy fay, wal ittifaa yi fay woo dangay ci boole wa diddi ak safaan ba. Fay ab safaanam mooy taal, booy taal ak booy fay lu ci nekk sopp nañ ci wax bismillahi. Wa duxuli ak dugg géem wax nga ci boole ba tey wa diddi ak safaanub dugg mooy génn, maanaam booy dugg ak booy génn lu ci nekk sopp nañ wax bismillahi. Ba tey wa lubsi ak sol ga da nga ci boole wa diddi, booy sol ak booy summi lu mu ci mën doon sopp nañ wax bismillahi. Wa diddi day dellu ci yent yi nga wax yépp, danga tudd tëj, fay, dugg, sol, ku ci nekk nag nga boole ca safaanam. Ba nga nee tëj nga boole ca tijji, ba nga nee fay nga boole ca taal, ba nga nee dugg nga boole ca génn, ba nga nee sol nga boole ca summi. Yépp rek sopp nañ nga wax ca bismillah. Wakal makooli ak niki lu ñuy lekk, lu ñuy lekk ak lu ñuy naan sunna la nga wax bismillahi bala ngaa lekk ak bala ngaa naan. Laxdin ak tëral ab néew ci bàmmeel. Wa taxmiidin ak gëmmal bëti ku faatu. Booy tëral ku faatu ci bàmmeelam sopp nañ nga wax bismillahi wa ala millati rasulillah. Ku faatu ba nga di ko sëlmalit ba tey boo koy tàmbalee sëlmal bët ya sopp nañ nga wax bismillahi. Soodil minbari ak yéeg minbar ba. Booy yéeg ci minbar bëgg xutba daañu sopp nga wax bismillahi. Wat in ak laal, laal googu mooy jote góor ak jigéen. Góor ak jigéen ku ci nekk ñu ngi bëgg a jote jote goo xam ne gu dagan la araamut, sopp nañ ñoo ñaar kenn ku nekk wax bismillahi.
Rukoobin ak war, boo dee war ak loo mën di war rek, muy daaba muy oto muy leneen, sopp nañ nga wax bismillahi. Saydin ak rëbbu, idbax na nga rendi, wan xarte nga locc. Yetti mujj wax moom, boo dee rëbbu ak boo dee rendi ak boo dee loj, wax ko bismillahi ndegam fàttewoo ko te mën nga ko, farata lay doon, warugar lay doon, boo ko defut loola du baax. Boo dee rëbbu te yebal lu mel ni ab xaj wala xeet rab yi, danga koy téye daal di wax bismillahi, door ko bàyyi nag yebal ko mu dem jàppal la la nga bëgg mu jàppal la ko. Waaye boo ko téyee yebal ko te waxoo bismillahi, bu ko jàppee kenn du ko lekk. Ba tey boo dee rëbboo balu fetal wala balu fet mbaa daal leneen looy sànni niki ak weñ wala aw xeeru am ñaw ka, lu ci mën doon rek, su fekkee fàttewoo ko na nga wax bismillahi. Su fekkee ne fàttewoo wax bismillahi te mën nga ko te defoo ko, kon boo sànnee loolee, moo xam bal baa moo xam leneen la, boo rayee la nga doon rëbb itam du tax ñu sañ koo lekk. Bu fekkee fàttee tax waxoo ko nag mbaa danga ko mëntoon wax nag, kon dana baax. Ba tey booy rendi ak booy loj lu mu ci mën doon, su fekkee fàttewoo ko te mën ngaa wax bismillahi, nga tey ko bañ koo wax, rendi ba du baax, loj ba du baax. Bu fekkee fàttee tax nag moom mbaa tëlee wax moo tax nag moom dana baax.